Te ñaanal ko sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Mbenda, mu ne nañ ko ñaan fi mu bëgg yóbbu yoonu maamam bi, sëñ Amdi Khady Fall bis bu da ñaan waxandiwul sëñ bi ne yàlla na fi yóbbu yoonu maamam bi te nu ànd koog moom. Loolu mooy nuyoo bi. Kon ndigalu sëñ Amdi Khady Fall ak ngoog lii yéeneem mooy sëñ Muntaxa lu mu bëgg na ko def, nañ ko ànd. Sëñ Cheikh Jëmb Fall li mu liggéey ne ni saa borom waxam sëñ Tuubaa ni ko sëb liggéey mat na, waaye saa bu weer wi dil si ci at mi daana fay lu toll noonu. Sëñ Amdi Khady Fall ne sëñ Cheikh Jëmb Fall yal na ko Yàlla defal pay bu toll noonu. Te sëñ Amdi Modou Mbenda ñaan ko fa yàgg, te moom sëñ Amdi Khady Fall nag muy nu ñaanal ko mu yàgg fi te wér ba li bëgg di Cheikh Fall bu ko liggéey sëñ Assane Fall man ko def te nu ànd ko ak mboolem njabootu maam si Ibrahima Fall. Nuyoo baango li sabab dëkku maam si Ibrahima Fall Thiès nag loolaa mag Daaru Bayre moom. Waaw, fuuf mag na ko 11 at.
Daaru Bayre.
Waaw, 1898 la ku ñu wax maam Malick Guèye ak maam Malick Ndand ak sëñ Matar Ñang dem Ndar fekk fa maam si Ibrahima Fall. Ne ko danoo gis ca Kees, àllub Kees ci biir région bi, àll boo xamante ni neex naa liggéey la Yàlla, waaye suufu séeréer saa maan mbaa séeréer saa fa ñoo fa bari, waaye nunguwuñu yilifuñu ko sax, waaye ñoo fa bari, waaye dañoo te séeréer si nunguwuñu wolof dëkk fa. Séeréer nag daa bëgg dëgg. Sama benn xarit si Abdou Khadir sëñ Mbàkke nee na ko xanaa séeréer nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko uy, séeréer de amul ñuul xol. Si wallaay asim sëñ Abdou Khadir ne ko séeréer amul xol bu ñuul, waaye séeréer dëgg la bëgg. Moo tax nunguwuñu woon a jaxasoo ak ñu bari. Sëñ maam Malick Guèye ne ko séeréer sa nag nunguwuñu wolof dëkk fa. Ndey nag muy alum Ndey Faal.
Ndey Faal.
Waaw, soo di du ndaay ndéey. Soo ñëwee ba Pout sa wetu ndejoor 7 kilomètres la.
Boo jógee Ndakaaru.
Boo jógee Touba, boo jógee Thiès dem Dakar, sa ndejoor te ngay jàdd foofu 7 wala 8 kilomètres mooy Ndéey Faal. Mu ngi diggante Pout ak dëkk séeréer bu ñuy wax Fulum. Fa la Ndéey ne. Suuf soosee bañ ko waxee sa maam si Ibrahima Fall ca at moomee 1898 nag, te moom liggéey Sëñ Tuubaa du mu la bëgg, te fu ñu ko ni neex naa liggéey Sëñ Tuubaa, loolu jaral na ko fab. Te la ñëwee Kees nag 1898, sëñ baa ngi ci géej gi.
Waaw.
Dal di ne waaw, suuf si ci kilifteef ku mu nekk, ñu ne ko Demba War Sall.
Demba War.
Mu daal di gisee ak Demba War Sall. Demba War Sall ne ko yàkkamti war na maa gis ko mel ni yow ba ma jox ko suuf si mu liggéey ko. Ne ko kon nag boo wàccee tàngoor ba wàcc fi ñuy wax àllub kaañ, xam nga kon yaa ngi dëgmal Pout, boo wàccee àllub kaañ ci xur wi, loo fi mën a leeral leeral ko liggéey fi Yàlla. Pout moo dend ak Dangot.
Waaw.
Ñoo frontière oo Dangot muy Pout ak daanak moo kii mooy ndéy rek. Ba mu ñëwee moom maam si Ibrahima Fall daal di jël rakkam ju tedd ja sëñ Saliou Fall daa teg ca jenn daara ja boole ko sëñ Matar Ñam, daal di jël sëñ Mbayloo teg ko ci digg xiram wa, muy daal di ci digg ba jël sëñ Malick ak sëñ Malick Ndand teg ko ca daara ji fi ñuy wax Ndey Fall tey muy dëkkum Ndey Fall. Nga xam boobu séeréer si seen xiram yépp fa lañ ko fa daan defee. Waaye muy bunt boo xam te nag bu ñu fa toogee seen saltige yi lu ñu jax dañ koy gis, ab gisukaay la. Ndeke buntu bi Yàlla la bu ñu xamul woon nag. Moom moo tax Saam Fall ba mu ñëwee nag ni ah doom fii kat bii bunt bu neex a deeyaale ak Yàlla la, muy daara Ndéey. Ndéey daara joo xam ne fu neex a deeyaale ak Yàlla la, muy daara Ndéey Faal. Daara Ndéey Faal joojee noonu lañ ko gor a toj ko luñ ci liggéey teg ko ci loxol maam si Ibrahima Fall. Njabootu maam borom Touba Xaadimu Rasul gi mu dénkan maam Cerno lu fa ñore ñu jox ko boole ci dund ba ak lu taxawul yoonu murid ba ñu Sëñ Touba ñëwee.
Loola mooy njaal beenu ñëwam Kees.
Lu ëpp li mu fa daan bay.
La ëpp ci lam fa daan bay nag mooy dugub ju weex. Dafa béy naajo, dafa béy kànja, jëxuta, xeet yooyu dafa doon béy, mu ëpp ci lu fa daan béy. Ndax foofu mën suuna. Daa gerte daa nañ ko fa béy, waaye bëriwut, ak ñam bi daa nañ ko fa béy. Di sëf ci ay gëléem nag, di yóbbu lu jëm ci njaboot Sëñ Tuubaa gi ak lu ñuy jaay mu dem ci ak lu war a fekke borom Tuubaa fa mu ne ñu fekk ko ci.
Ndax boobu ku tedd ki mu ngi ci tukki bi ci géej gi.
Ci géej Waaw, 1898 boobu mu ngi ci géej gi. Booba dem na ba am 3 at. Ndii Faal googee nag mu jëmbat fa loola, daal de waaj nag ñibbisi Kees. Ba mu ñibbisee Kees nag, jëwriñam ju mag ja la fa fekk muy sëñ Mbayloo. Kër moom Alaaji Njëgën, Amadou Bara Njëgën, sëñ Mbayloo doon ab wëllëreem mu dëkk fa, ñu dend. Ba maam si Ibrahima Fall ñëwee, gis nga diggante kër maam Alaaji Bara Njëgën ak commissaire central de Thiès ba mag ba, foofu la maam Cheikh Fall dëkk. Foofa ngent la, moo jëkk dëkk ngent.
Fa la njëkk dëkk.
Fa la jëkk dëkk, loolu ci ngent la bokk, fa la garage Dakar bu jëkk ba nekkan.
Commissariat bi nekk si digg dëkk bi.
Commissariat bi nekk ci digg dëkk bi. Moo kër maam Cheikh Fall ga ñoo jàkkaar la woon. Kër maam Cheikh Fall bi féete ko penku. Am na ñaari bâtiment yu mag yu fa nekk, moo ko fa tabax yu tiwil ba, waaye dañoo jaay kër ga nag, jaay ko ay portugais. Ba léegi bâtiment yi ba léegi tojul nag. Ne ko Cheikh Fall bàyyi ba léegi noonu la mel.
Ba nii ku dem.
Ba nii ku ñëw rek ñu ne bâtiment yaa ngi patrimoine la. Waaye nag nekkatu ci loxo njaboot fi ndax jaayan nañ ko. Jaay ga nag la ko waral.
Waaye bâtiment yi ku ko fa defoon?
Cheikh maam Cheikh Fall
Cey.
moo ko fa defal.
Loolu wax na gandaxi Iblis def maa jege.
Waaw, léegi ba nga xamante ne nekk na fa nag ba 1908 la woo sëñ Mbayloo ni ko dama bëgg a teg ko ci penku bi, dama bëgg jéggi raay bi. Sëñ Mbayloo wax ko wulëri mu tedd wa, sëñ Amadou Baro Njigéen, mu xaddamu tijaan bu mag la. Sëñ Mbayloo daal di ànd ak sëñ Amadou Baro Njigéen. Sëñ Amadou Baro Njigéen ni ko man de am naa tool kër. Tool kër moom la ñuy wax too kër. Waaw, toolub kër la, tool kër.
Loolu mooy tur bi.
Moo tur wi, tool kër.
Te
Su ko bëggee jaral nga ma loolu, mën naa ko ko jox mu dëkke ko. Mu daal ko koy won. Sëñ Mbayloo daal di ànd ak saamaam si Ibrahima Fall ñëw won ko tool kër bu sëñ Amadou Baro Njigéen mu baax moomee. Mu ne ko saamaam si Fall sëgg daal di nikk ci suuf si, sëq ni niij, ni ko Babacar, mu ne ko Fall, mu ne ko coowul weñ ñi de bari na lool, waaye man Ibra Fall ak weñ mënu maa yàqal dara. Xoolal kër sëñ si ngoon nag boo génnee rek 10 mètres. Chemin de fer.
Dëgg la.
Waaw.
Chemin de fer.
Bu feneen nii sax boo fa taxawee da ngay dégg.
Da nga dégg, da nga dégg riir ma. Ah, coowul weñ ñi doom bari na lool, te booba loolu amagu fa. Coowul weñ ñi bari na, waaye man Ibra Fall ak weñ mënumaa yàqal dara doom. Nga daal di dajj ñeg ba buddi ñam bi def lépp. Saa maam si Ibra Fall daal di koy sanc 1898, 1908.
1908.
Waaw, 1908. Ba ma ko sancee 1908, sang ba tedd bi Cheikh Abdou Sakor Fall moo fa jëkk a feeñ, moo fa jëkk a gën a jamono. Ci 1908. Moo waral miir boobu yi ngeen di wax. Bi fi sëñ Modou Moustapha Fall nekkee, moo yor baatu kër ga. Bi fi sëñ moom Mortala Fall nekkee, moo yor baatu kër ga. Bi fi sëñ Ablaye Fall Ndar nekkee, moo yor baatu kër ga. Li ëppan sax ci Thiès, kër sëñ Ablaye lañ ko daan wooyee. Bi fi sëñ Assane Fall nekk, yor baatu kër ga. Waaye nag noona lañ fa bàyyoon ak sàkket yi ak yooya. Kër ga nag Waaw, ca jamono, waaye nag man jamono bi ñu toll ci nag di xàmmi ay nit a fa dëkkan ñu bari, mën naa la ca limal ñu bari ñu sàkket, waaye kenn tabaxul.
lépp dóor dóor loolu.
Sàkket rek, sàkkete gi tax ba mu daj kee dëkk Déedéet, kër ga ci laa lay wax, kër ga ñaari loo la.
penc meeg yëpp.
Pénc ma di ñaari loo yuñ ñu titre foncier. Numéro titre foncier nag saa bët bi laa ci teg.
Li pël de gite ngaas maa ci teg saa ba ñeenti numéro titre foncier yëpp ci jamono si Abdou Sakkoor. Dama bëgg a jàll. Bi si Abdou Sakkoor ñëwee nag, moom mi nga xamante ni ëpp cërëma ndax moo fa gane jamono, moo daal ni cëpp ci digg ëtt boobee yeesal kër ga, moo ko clôturé. Sëñ Abdou Sakkoor Fall, sëñ Moodu Falil Fall nangu ndigal, sëñ Moodu Aminta Fall doon jëwriñ ja, njabootu Cheikh Fall gépp di ko fa fekk.
Cey.
Mu daal di woo ku ñu wax maçon bu jox Moussa Thioub.
Waaw.
Yal na Yàlla yeesal yërmande dem di ko baax di saadiq, moo yore tabax ba. Moussa Thioub doon sama xarit ndax sëñ Amdi Khady Fall lu mu liggéey ci bu jëkkër Moussa Thioub ko liggéey. Daal may woo jox ma menuiserie ba. Moussa Thioub yor maçon.
Xamante ne yow mii Baye Moustapha Seck maître menuisier.
Man maître menuisier la, maa yor menu moom kay poto boo teg sa loxo rek neel Moustapha Seck moo ko Ci këru
Ci këru Cees ga.
Li nga wax ni man at la war a toll?
Kees kër gii ñu ah.
Man at la war a toll?
Loola xanaa kii 81, 1981. Loolu bi si Assane Fall demee ba ci déwén sa 89 si Assane Fall jógee. Sëñ Assane Fall mu ngi fi jógee le 6 juillet 1980. 81 si am Sakkoor Fall di wër kër googee.
Est-ce que
Dégg nga kër googee ba nga xamante ni Moussa Thioub woo na ma, may ma nekk maître menuisier ba.
Moussa Thioub woo na la.
Maçon yi am na menuisier yu ñuy jàppale, am na maçon yu jàppale maçon ya, am na ferraille yu, waaye daal man la tegan en responsabilité menuiserie ba ci sama loxo, man Moustapha Seck Baye Fall.
Ak wér.
Ñaari nit ñooñu ngay gis, ku ñu wax Jibi Ñang moo ko décorateur la woon.
Waaw.
Ah, si buntu bi booy dugg.
Te bunt ba mu def fa ñaari Baye Fall, Jibi Ñang décorateur, yal na Yàlla yeesal yërmandeem,
Mohamed, boo ñu mënoon wan këru Cees ga.
yokk ay leeram.
Waaye kër Cees gi xanaa.
Dégg nga loola.
Jibi mel mi fi mujjee bàyyi ko nii.
Mii fi mu jëm mu sëñ Muudu Aminata Fall, maître maçon la, technicien la woon, décorateur la tam. Léegi nag ba loola amee, sëñ Abdou Sakkoor Fall gane fa jamono 1908. Ca déwén sa Saamam si Ibrahima Fall daa di wax gouverneur général bi jiite woon Afrique francophone l'AOF ne ko maa ngi kees ndax ab xarita ma wan. Saam si Fall nag ku aman ku diplomate la wan.
Waaw. Quoi moo ay maslaa ñëpp rek, jaxasoo ñëpp.
Wala ndax ko li ma la wax rek ci nit. Bul ni murit, bul ni tijaan, bul ni cadre, bul ni catholique, bul ni yéefar.
Moo ko itteel.
Moom nit la muy rëbb ci nit ba am nit ñi ba noppi nag doo ko Sëñ Tuubaa mi ñu dëgg ma la lu mu amee ci nit ñi, nit ku mu mën a doon la baax ca yow mu liggéeyal ko Sëñ Tuubaa.
Cey Cheikh Ibra.
Loolu taxan mu amoon relation bu mag digganteem ak gouvernement France, ndax bu doon kaneen nga xamante ne maam si Ibrahima Fall Sëñ Tuubaa muy léppam.
Waaw, këru Cees gaa ngi noonu de, feeñ na léegi, waaw, ndeysaan.
Cey.
Waaw, muy léppam,
Waaw, mi ngi nii. Miir baa ngoog.
Sëriñ Tuubaa léppam.
Cey.
Kon ba tubaab bi songo ak sëriñ bi, kon maam si Ibrahima Fall da leen de noonu,
Jërëjëf waay Mohamed, ndeysaan.
waaye nag noonu wu leen
Noonu wu leen.
déedéet, ndax boo maam si Ibrahima Fall bëgg na fu Sëriñ Tuubaa yenn mu xam, fu mu fanaan mu xam, lu mu nekk mu xam, ndaw yi dem ci moom mu di ci yónnee tam bëgg na fu Sëriñ Tuubaa nekk ñu mën ko faa fekk, te bu amul ab diggante ak tubaab yi du ko mën.
Cey.
Ak wér.
Relation boobu moo dox digganteem ak tubaab bi nag ngir yéwénal ab liggéeyam ci digganteem ak borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moo tax te diggante boobee nag ca la waxe tubaab bi ni leen xam nga maa ngi Cees rek laa ne Cees, waxuma Ndar, waxuma Ndande, waxuma Njaaréem,
Yaa ngi Cees, Cees kay.
Yaa ngi Cees.
te région de Thiès rek.
Ndax daa mel ni Cees mooy ñetteelu base ni ñu koy waxee, maanaam boo xamante ne jóge gannaaw Ndar, Ndand, Cees.
Waaw, waaw, Ndande, Thiès, waaw, Thiès Njaaréem.
Cees.
Ba mu léegi nag mu daldi ko ni am naa fu ma dëkk muy foofii, muy kër gi ñu wane léegi, waaye ooma fu ma béy, ndax séréer si ba tey diggante jasab ak coonaax ak sëlti kii séréer yooyu lamani séréer ya, ñoom it ñemewuñu maam si Ibrahima Fall, ndax dañu leen ni Cheikh Ibrahima Fall day gërmi la, war naa falo dameel teeñ, war naa moom Kajoor, te it am na ngërëmul Sëriñ Tuubaa, te la ma waxan ci njëlbéen te ab séréer Daa bëgg lu wér, daa bëgg lu set.
Waaw.
Kon bu fa maam si Ibrahima Fall ñëwee Thiès, lu te amagul fu mu béy foofee nag, nga xam te ne département bi bokkul ak bee. Léegi nag amagul fu mu béy, si réseau ñemewuñu koo dogal, ndax dañu leen ni ku ko dogal di nga ko ñàkk, ndax am na doole say, am doole baatin, am na am ak sidditam, war naa moom Kajoor ak Bawol, te am na ngër mu Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, li mu dajale lépp.
Kon ñoo yey, ñoo téye seen alal.
Cay. Ñoo yey de. Wala li kay.
Te la yu wax gouverneur général nag ne ko awma fu ma bay, am naa fu ma dëkk waaye awma fu ma bay, te dama bëgg nga wutal ma fu kenn muumut. Yaa ngi dégg, fu kenn muumut lu jafee ngox nag.
Fu kenn moomul. Cay Cheikh
Gouverneur général laaj ko tax mu ne ko borom Tuubaa day daan wax ni say alxayr laa taqraboo, dara kenn bu leen ko jege, te Cheikh Fall du tooñ. Say alxayr laa taqraboo, ndax lee moom te ndiy Fall si su muumuñu ko woon, te loxol Demba Waar la nekkan, dañu koo jegeen waaye muumuñu ko, dem waar jox ko ko muy mu ka ko yilifa ne ko jox.
Dëgg la.
Fii nag siré seek mooman lii te xamagul fu nu découpage bi demee.
Waaw.
Mu ne ñëw ci gouverneur ne ko jox ma fu kenn moomul.
Mu dem ci gouverneur.
Gouverneur daa di wax commandant cercle ba nekkan Thiès ni ko ne wutal Cheikh Ibrahima Fall fu mu liggéeyee, waaye na nga ko wutal fu kenn muumut, ndax moom du laal dara kenn, ndax kilifaam moo ko tere ne ko bu laal dara kenn, ndax du tooñ. Commandant cercle bi daal ne waaw, daal ne àll bii ñuy wax àllub Daaru Baay la tey nag, boobu mat na 7 kilomètres yoo xamante ni moo digale laman yi ba duñu xeex, duñu jàppante. Laman jasab yem fee, laman coonaax yem fee, sëñ Njaasaan yem ca penk ba, ñen waa combaan yem, nga xam te ni mu doon benn dingërle
Mu
Waa kër maam Alpha
boo
ne ci digg bi.
Thiombane.
mu ne ci digg bi. Loolu Sëriñ Tuubaa boo jeexee gis Cheikh Fall ci wet ga, la ma noon sëñ Bàmba fu mu sëmp mbër dinaa sëmp mbër ci wet ga.
Ci
Tool yooye nag noonu la mel. Xam nga Tuubaa kenn musu koo moom, kenn ci àdduna.
waaw.
Dog Daaru Bayri kenn musu koo moom, kenn ci àdduna. Commandant cercle bi war aw fos jiitu, garde yi topp ci. Saamaam Cheikh Ibrahima Fall war aw fos, Baye Fall yi topp ci. Ba muy ñëw Daaru Bayri 200 taalibe la àndal, ñu yor ay xet ak i jaasi ak simmiñ di marqué ci garab yu mag yi. Garab gu commandant bi romb ñu marqué ko, loolu la wolof tudde ŋat ŋat, nga xam ne fekk garab gaa ngi dund, garab gi daanu wul, marque ba ne ca, ñoo xam ne lii def Cheikh Fall, ndax mënoo koo gor ci benn bis.
Dëgg la.
Ba ñu dem ca bornub sëñ Njaasaan ba, ñu daal di traversé jasab, sus ko ci gornob Tiwaawan bi, traversé jasab, romb jasab, dem ba ca bornub sëñ Njaasaan ba, mu ne ko fii born bi sëñ Bu Kunta Njaasaan ko moom, yal na ko Yàlla fayal, wëla def Cheikh Fall woon nag, maam Bu Kunta.
Ndeysaan.
Waaw, wala maam Cheikh Fall woon. Moo tax mu jëloon doomam ji baax ja soxna Ami Kunta, may ko sëñ Mamadou Moustapha Fall, mu am ci sëñ Cheikh Ami Kunta Fall.
Waaw, ndeysaan, bu baax.
Waaw, mooy maam Bu Kunta.
Waaw, njaboot gaa ngi fi, njaboot gaa ngi fi.
Est-ce que les Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Sénégal.
Mu dal di tourner, mooy Sénégal, mu dal di tourner moom maam Cheikh Ibrahima Fall ak mo commandant bi, ñu dal di wuti yoonu Morolan wa, daal di jubluwaat sow. Ñuy dox di dox di dox ba fu ñuy wax Guy Mari Sarr, am na ak xëla nga fa ak guy ne fa, ñu naan ñu ne xël Mari Sarr, ñu ni Guy Mari Sarr. Léegi nag mas ak dédd lonk mbaxana commandant bi, mbaxana wodd, mu ne ko xanaa fii doy na, mu ne ko fii doy na. Mu tourné ba sawul, mu jël loolu def ko muy tool yi Daaru Bayram yooyee. Daaru Bayre rek nag du tool ya,
Waaw.
ñetti daara la. Aynu Rahmati moo gën a rëy, moom la séddum sëñ Modou Moustapha Fall. Daaru Bayre ak Daaru Xidmati mu sédd ko Sërif Asan Fall.
Ci
Waaye fii ne suufu Daaru Bayre na mu toll toll, suufu Aynu Rahmati mat na ko ñett. Fii ne si am na Xalifa lam fa am la ca des ca wetu sawu ga mat ñett, mat na ko ñetti yoon. Waaw, muy Daaru Bayre, Daaru Xidmati, Aynu Rahmati.
ci
Lee
Daaru Bayre nag saamam si Ibrahima Fall ca bornu sëñ Njaasaan ba ma ànd ak Baye Modou Guèye, Baye Modou Guèye ndiyey mii nga xam ni Maam Malick Guèye mooy mais ma wax, moo jur sëñ Cheikh Mati Guèye baayam.
Maa ànd ak moom, mu ne ma, mu ne Moustapha, ma ne ko Faal, mu ne Cheikh Faal, guy gi ñu guy wéeru fa la ko Sëñ Tuubaa wooyee.
Guy wéeru.
Guy wéeru.
Cey loolu.
Daaru Bayre daa nekk nii, guy wéeru penku ko. Guy ga daanu na daaw jéeg, waaye man buñ dema mu won la ko. Saawante na fa suba gu xëyee day ñëw ci guy ga wéeru, daal di jublu penku.
Cey.
Jubloog Tuubaa, ñaan ay soxlaam, doog a dellu ca daar yi Daaru Bayre ji. Moom Cheikh Fall saa sone nag wéeru ci guy ga jàkkaarloog Tuubaa, ñaan ay soxlaam jël siwaat.
Nga xamante ni moom na jàkkaarloog Touba rek ñaan soxlaam.
Rek ñaan ay soxlaam jël siwaat. Foofee la ko ndawal borom Tuubaa fekk. Mu foofu nag dend ak bornu sëñ Njaasaan ba. Fa la ko ndaw sëñ Tuubaa fekk, ni ko kaay wuy ko baax. 1916 fekk ko baax ñëw na Njaaréem 12 ba 16. Yaa ngi dégg loolu?
Bu baax. Est-ce que
1900
16 la ñëw Njaaréem. Da nga dégg loolu baax nag.
Muy ñaata at? Muy ñaata at?
Du 12 ba 16, ñeent.
Ñeenti at. Juróom yu manqué rek.
Juróom yu manqué. Bornub sëñ Njaasaan boobu fa la tegan tànkam nag. Naa fii dama fi bëgg liggéey sëñ Bàmba, waaye sëñ Bàmba dama bëgg a toxal penku. Ci kaay ja rek, kaay ja. Loolee nag ba sëriñ Assane Fall sañcee Daaru Bayre, maa ànd ak Baye Modou Guèye. Baye Modou Guèye ni ma maa ànd ak sëriñ Assane Fall am nawet nuy dox di dox bi mu tëjee Daaru Bayre 1968, bi mu ko tëjee addina sëpp daje fa, ñu si Assane jox ba jël marakis bi ni ko tegg ca borno ba. Ni ko tegg ca borno ne ah Modou Guèye, mu ne ko Fall, mu ne ko Cheikh Fall di fii la waxam, mu ne ko yow Cheikh Fall.
Est-ce que
Fii la waxam ni mu ngi dem te ñu liggéey suuf si.
La guy jeexal Cees laay jeexale. Waaw, Cheikh Ibra waxoon na ko.
Dafa wax ni.
Waaw.
Dane adoom ngoor bi ma ngooree ci sëñ Bamba. Sëñ ci naa Ndar. Tikki wu ma ko piccetul. Xam nga piccet?
Piccet mooy?
Mooy am lu ci ficc ko rek tuuru.
Ngoor kañ ngay ñu ko wax mooy la.
Ngoor mooy ëpp ëmb rek.
Waaw.
Ëmb bi ma ëmbee ci sëñ Bamba, ëmb ngëneel bi. Sëñ ci naa Ndar tikki wu ma ko piccetul, maanaam dara tuuruwu ci. Ma sëñ ci Louga tikki wu ma ko piccetul. Ma sëñ ci Ngumba tikki wu ma ko piccetul. Ma sëñ ci Ndànn tikki wu ma ko piccetul, doom Cees la piccete. La it la fa tuuru Cees la tuuru, waaye njaarim laa ko tikkee.
Cheikh Ibra wax.
Maa ko wax de, moo ko wax de. Daa naa doom na njaarim nag doom ku fa mate foo dem mat fa.
Ah.
Waaw, ku mate njaarim foo dem mat fa.
Cey loolu.
Cees googee nag fa la ëmb ba piccete.
Cey.
Nangu naa ci sëñ Moodu Kën Baye Mourtala.
Waaw.
Ndax Cheikh Fall jëkk naa ñëw Cees.
Waaw.
Dox aw yoon.
Waaw.
Mu naa doom ñëw naa caapi. Caapi mooy Bambey.
Waaw.
Bambey mooy caapi. Waaw. Ñëw naa caapi jël caabi ji. Ñëw Khombole jël xomb li. Tijji xomb gi. Ñëw kees doom sàkk ci kees gi doom. Daa doom ku am kees am ngomb am caabi, lu la neex def ci, lu la neex tibb ca doom. Dégg nga loolu?
Ci Cheikh Ibra.
Moo ndar képp région de Thiès. Ñëw naa caabi jël caabi ji. Séeréer si ni ñu ni caabi ni ko caabi la. Caabi ngëneel la. Ñëw Khombole nag doom tijji xombali nee doom ñëw kees sàkk ci kees gi doom.
Cey kees.
Fi la ñu gàmm.
Wala ñu gàmmu de.
Ba loola amee nag Sam Fall daal di wax. Ba ko commandant bi wonee. Commandant bi Sam Fall ni ko am naa fu ma dëkk, am naa fu ma béy. Mooy fii nga ma won ci ndigalul gouverneur général. Waaye ni am fu ma naane.
Moo daane.
Cey.
Commandant bi dal di koy may matériel teen, jox ko ay technicien, ne ko waaye nag matériel bi ci biir kees au moins ñu ko transporté, muy fer bi ak ciment bi pour indi ko ca tool ya, ndax foofa xeeru kese la.
Cey.
Fekk man seen fànn ànd na fa ñaar tiimu tool yi ñoo ko transporté. Baye Mor Ndiaye gone ca la bokkan.
Baye Mor Ndiaye.
Ba Baye Mor Samb gone.
Baye Mor Samb gone, waaw.
Waaw, ñu ne Mor Samb gone la. Mor Samb gone, ñu ne Mor Samb gone. Mu Samb mi nekkan ci ëttu si Assane Fall ba yoroon robinet ba.
Waaw.
Baye Mor Samb gone mooy magi baayam, fa la muritoo. Mu dëkk ba Dakar gii.
Dëkk bi ma dëkk Bayti Dakar.
Bayti Dakar.
Waaw.
Waaw waaw, dem nañ fa kañ.
Baye Mor boo demee ne Bayti
Dem nañ
Foofu sa dëkk.
dem nañ
Dakar ana kër Baye Mor Samb gone rek ñun la mi ngi nii.
Leey moom kañ
dem nañ fa.
Ña ko doon
tudd nañ nu Baye Moustapha Seck foofee ca Bayti Dakar.
waaw, fa laa juddoo. Foofu Sëñ Tuubaa def na fa 14 fan.
Lee ci kër Sëñ Tuubaa ga.
Waaw, suñu dëkk boobee. Léegi nag ña doon transporté fer ba ak ciment ba ca la bokk. Baye Ibrahima Diène, Baye si Moustapha Diène mi yoroon daara yi aynu rëxma daaru xidmati, Baye Moustapha Diène moom ca la bokk, Baye Ibrahima Diène ca la bokk. Loola nag ñu daal di gas, tàmbalee gas teen ba. Bañ ko gasee ba teen ba bënn, suñu teen ba boo xoolee normalement wërta weesu 25 mètres yooyu, 30 25 mètres ndem del ko mat.
Waaw.
Waaye ba teen ba bënnee ca saasa dafa daal di duy 15 mètres ya ak ndox.
Cey.
15 mètres yi la ko duy ak ndox. Man ña daal di daw ñu fekk ko biir kees, ndax Daaru Bayre nga ndox, këru kees gaa ngi ndox. Daaru Bayre ay tool këru kees gi mooy kër gi. Day ñëw fii di dem fee. Ni ko faal teen ba bënn na, waaye ndox ma di bëgg génn ci biti. Mu daal di war aw fos, daal di ñëw, xam nga lu bënn ci 30 wala 25 mètres. Sama si fa daal di làqar ci kaala gi ma yor, naka ma ko yor kaala gi jot ndox mi, nga xam te ni même pas 2 mètres ndox mi génn, su fanaan rek ndox mi génn.
Génn si biti.
Mu ne ah, wax ngeen dëgg doom, daal di yërëb kaala gi daal di tegoo, daal di bëti dex yee fi daje, moo fi daje.
Bëti dex yi.
Waaye xanaa ku leen ko dellool ba fukki ñay muy fukki muy 15 mètres, fukki ñay ak juróom doom, te dootu jeex, dootu jeex, doo dee dig, dootu jeex Seera Faal, te dootu jeex, dootu dey. Ba léegi teen baa nga fa ne ko Seera Faal bàyyoon, du jeex du dey.
Te ku dem 15 mètre yi ba léegi
Mu nga fa, du ko romb, mënu
Du ko romb.
lee
koo romb jëm kaw. Ba mu ci tiimalee loxoom ndox ma dafa daw ba foofa. Loola nag am na lu mën a fàttali de,
Mooy.
ñaari point la, nan ko bàyyi xel. Bàyyi Muudu Gay moo man ca njaarim te mu yoroon dokk ba tànk bi benn bi dawul banko.
Waaw.
Mu ne ma Moustapha, man ko Faal, mooy Seera Faal, ni nañu fii barabu jàkk ji moo jàkk ji wax diggante kër si Ablaye Fall Ndar ak kër Sëriñ Asan Fall, na ngeen ko fonk ndax fi laa mujj gis ak seen maam.
Cey.
Daal ne daal ne doom seen maam Ibrahima mii ko fi yàgg la. Seen maam Ibrahima mii kat doom liggéey na fa Makka jàkk joo xam ne at ba at lañ ko julli, liggéey fii fi njaareem jàkk joo xam ne at ba at lañ ko julli. Ne daal di jël benn loxo bu dóor ca borom yi ne sama loxo bii liggéey na ca Kaaba ak Makka ga.
Tey loolu de moom kii maan
Loolu daal dal di dëppoog li nu Alquran wax ni wa is yarfahu Ibrahimu xawaida
Cey Yàlla.
waaye mën a bayti.
minal bayti wa ismailu rabbana taqabal minna innaka anta samiul alimun.
Tey
Kon nu xam ni Ibrahima xalilullahi mooy Ibrahima Abu Rijal mii.
tey
Cey.
Wallaay mooy Abu Rijal xalilullahi mooy Yàlla
déggal loolu.
Ah di kookoy kii.
Tey sunu waa ji.
mooy kii.
Cey kii.
Kon loola ba mu demee loola maam Serap Fall ko wax. La ca desaat mooy benn teen dong mu bënn ndox may war wal muy sam-sam
Waaw,
dalal mu dal. Te nag am ndox nga ñàkk ko gas ba amum ndox moo gën a yomb ndox mu bënn di génn nga digal ko ni ko dalal mu dal.
mu dal dégg
Ibrahima ko defal ca Makkatal Mukarram mu sam-sam, maam si Ibrahima Fall ko defal ci Daaru Bayre, ndox mu génn mu ni ko dalal mu dal.
tey waay ji maa la wax lii de.
Xalilullaay mooy Abu Rijal.
Cey.
Tey sunu waa ji.
Ba loola amee nag fa la gën a dundale nag guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag
Sallallahu alayhi wa sallam. Tey
Thiès.
Thiès nag gàmm na fu ne nag.
gàmm gi.
Ndax moo wax sëñ ma Samba Ndiaye wàqi ne ko ma Samba Ndiaye moo ko Baye Mor Ndiaye tomb, Baye Mor Ndiaye tomb del wax na ko. Ma Samba Ndiaye mun ko faal, mun ko weeru gàmm laa gane jamono,
Cey.
weeru gàmm laa gane jamono, weeru koor nag laa gis sëñ Bamba sama sang bi, waaye weeru gàmmu ci laa tàmbali sab liggéey mag sëñ Bamba. Liggéey bii nga xam te ni moom lañ doon liggéeyal Muhammadu Rasulullah, weeru gàmm lañ ko tàmbali.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax maam si Ibrahima Fall moom ba mu ñëwee ci guddi ga rek ca la tàmbali la mu doon def, ca la buub la ci ko def, root teg ca, ñu daal di wéy na ci li ma nekk. Waaye mu sëñ Tuubaa nag ba ñu jóg ba ca koor wa, nga xam ne koor wa aw kore ca topp, aw kore woowee la ca topp, aw diggi la ca topp, aw tabaski, ñeenti weer lañ fa def at ma jeex muy ama sësin.
Diggut
Weer wa at ma teru ca déwén sa di ama assasin.
Di am tam aw tamxarit. Ca ñaareelu weer wa kon juróom-benn weer lañ di safar. Ñu Sëñ Tuubaa daal di gàddaay gàddaay gu jëkk mu gàddaay Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol. Ni Rasulaay gàddaay Màkka dem Éthiopie, jóge fa di gàddaay Màkka di Madinatu Munawwara. Li Rasulaay defoon mu rafaatale ko Borom Tuubaa. Gàddaay gu jëkk la gàddaaye nag Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol. Ak ni mu gàddaaye nag dem ci géej gi nag. Mbàkke Bawol dem Mbàkke Bari, dem ci géej gi, dem tukki.
Tey.
Loolu ba mu ànd ak maam si Ibrahima Fall, safar lañ fa ñëw Mbàkke Bawol. Weeru gàmm wañ fa jëkk fekk sëriñ moom ànd sale wàcc na. Wàcc na ab liggéey, ndax ko baax yar bi ak teggin gi ak baax gi nungul woon a woote yoon na ci kanam wuy jur wa.
Dëgg la.
Fekk ko sëriñ moom ànd sale wàcc na. Ñu daal saam si la Fall ànd ak borom Tuubaa nag ñu woote guddi Muhammadu Rasulullah mu dëppoog ñi 1882. Loola ba mu amee 1882, nga xam te ni hijriya ak
miladiya.
Miladiya mën naa juuyoo rek, mën naa doon 83, waaye ay weer yu néew la ñuy juuyoo.
Doon, waaw.
Ca la ñuy yëkkati guddi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa wax ni, te booba tubaab baa ngi bañ ku dajale 20 nit képp ni Yàlla ne wala yonent bi, kenn ñemewu ko. Francophone de la woyof ak anglophone, kenn ñemetu la dajale mbooloo di wooteel Yàlla. Sëñ Tuubaa nag dajale mbooloo mépp dundal guddi gi ne ah yeytu dundal na ah yeytu ah yeytu mawlidi nabi min asasin waxaadali fawxal mu naa min di sasin. Kenn gàmmuwul francophone ak anglophone. Maam si Ibrahima Sëñ Tuubaa gàmm ca Mbàkke Bawol. Moo tax mu ne raabi u lawal lii, raabi u lawal lii, weeru gàmm man maa ko moom. Sëñ Tuubaa ko bind ne weeru gàmm man Ahmadu Xaadim maa ko moom. Di gàmm fu mu nekk di gàmmul bopp, ànd ak njaboot gi di gàmm ba bi ñu ñëwee ci géej gi moom doo ngay gàmm. Ba ci xës gi ma tudd léegi moo mu mujj, mën nañu ci yi ci mujj ci gàmm gay mooy wala xam karam naa. Ndax la waral ni la war a tax nga xam te ni ya ci mujj la, bi muy dem ci géej gi dafa doon jaayante ak Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba yàgg mu ba jaayante ga matee, mu nga xam te ni clôturé nañu, bu doon enquête clôturé nañu lépp ba jugé ba teg dossier bi. Mooy nag léegi kon jaayanteetuma, te fekk ñibbi si waaye mi ngi ci géej gi, waaye nag lépp yegg na. Ñu ne ko loo bëgg? Mu ne Yàlla li ma bëgg léegi lu mu bëggati nag na nga ko faj. Yàlla de ko nangu naa. Waaw, boo demee ci wala xad karam naa
Taraktu.
Taf diilan ja.
Waaw.
Taf diilan juróom benn arab la.
Waaw.
Moo man xalal naa taf diilan dafa taraktu maa kaana li bil bay i mubtaqiyan maa inda man liya yaqdi ajati laana fata wahaabu yaa rasaqu yaa maliki lifta wahab li warsuqni bi kun laana day xii asil ajilan bil bisri maa madadin ata uximma li diini lay arkaana yasir rujoo ii li Tuuba wax mi nii waxi nii haasal wara wa tubli sama iskaana lakka zama wal aradi wal awaahu bila musarikan liyarut mantil ko baana ajib wasali bi taslimin ala sanadin Muhammad wa tabli fatin ban traite jële jël taaga ne ko traite banaa bàyyi naa moom mooy banaa traite banaa. Ñu ne ko lan? Mu ne maakaane bi bay la ma doon jaayante jaayante tuma sama njëg jar na. Loo bëgg? Muy lu ma bëgg te Yàlla fajal maa indi man lay yàq di ajati laana. Yàlla ne ko loo bëgg ma faj. Moo tax mu Sëñ Tuubaa bind ni huwa la si jaala ma katabtu kama katabtu wa ma kasabtu. Lu mu mës a bind Yàlla defalee na ma ko na ma ko bindee ba defal ma ci lu ma fàggoon. Gàmm googee nag kon mel na ni xasida gi yi ci mujj cala, ndax la cala bàyyee jaayante ga te muy jeexalu aaya ba. Maam si Ibrahima Fall nag dem Ndar di gàmm, dëkk yépp fu mu mës a nekk day gàmm, waaye Kees nag la ko yaatale.
Cees.
Waaw, Kees la ko yaatal yaatal bu wér. Ndar yaatal na ko fa nag, waaye da ko gën a dundal Kees. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum
Faslihu. Wér.
wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Sa anta fal jël loolu nag daal di dundal su gàmm jotee nag. Te Sëñ Tuubaa ni rabi u lawal lii maa moom weeru gàmm.
Cey.
Daara murid yi, daara tijaan yi waa kër Sëñ Amadou Bari Njigéen, daara xaadir yi waa kër Maam Bu Kunta, daara yépp ñu koy wax ashadu an laa ilaaha illa wa ashadu anna Muhammadu rasulullahi, ak daara yi Baay Faal yi, saa maam si Ibrahima Faal diggu ñépp, kenn ku ne yónnee daara mbaa nga yónnee mbooloo mu yor ab kaamil ñu daje kees ci kër gii rekk nag. Gii sëñ Amdi Moodu Mbenda fas yéenee gàmmoo tey gii.
Kërug Cees gi cey kërug Cees gi.
Waaw.
Waaw, sëñ ci jumba daa fi gàmmoo, yal na ko Madina Fall,
Madina Fall.
Cey.
ci Madina Fall sëñ ci Amdi Moodu Mbenda fas yéenee gàmmoo, yal na yàgg te wér, ni ko rakkam ji ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall.
Amin.
Amiin.
Bu ñu ñëwee nag la ñuy lal basang yi, bu ñu lalee basang yi, saam see Fall joxe ndigal ni limub kaamil sàngam nañ ko jàng ci suuf. Am nañu ni daanañ si dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab limam ñu jàng ko ab kaamil, ñu jàng ko limub kaamil ci suuf. Seet limub dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab limam ñu jàng ko ci kaw garab yi.
Ah.
Waaw, fi ne boo demee buntu ko sëñ Cheikh Ngounda Fall, yal na ko fa Yàlla bàyyi te wér.
Waaw. Amiin amiin.
Xoolal ay guye fa bari ak kàdd ba léegi jeexaguñu fa. Ay guye ak kàdd, kàdd ga mujj daanu dama fa njëkk fekk mu nga ca wetu teen ba.
Waaw, ba léegi ñu nga fa.
Waaw.
Toog naa fa, toog naa fa laa toogee maam Saliou Fall mu Seera Fall.
Cey.
Voilà, waaw, fa laa mujj toogee ak moom.
Ah, foofu laa toog.
Waay juru sëñ Cheikh.
Waaw, waajur sëñ Cheikh Ngounda Fall.
Borom doole ngërëm.
Te boobu kàddu gi daanoogul.
Déedéet, boobu kàddu ga daanoogul. Waxtu tàkkusaan ma di ko attaa Yàlla. Mu ne maa ngi moom képp ak Yàlla. Mu ne Moustapha, man ko Fall. Mu ne ah, sama maam Seera Fall kat noonu na yaati tur laa am.
Waaw.
Ñu ne ko dañ la wooye ëboori jaal de. Mu ne ak wan. Ñu ne ko dañ la wooye Seera Fall de. Mu ne ak wan. Ñu ne ko dañ la wooye Baabul Muridiina de. Mu ne ak wan. Mu ne dañ la wooye Lamp Fall de. Bàyyi sëñ Cheikh Ngounda wax ak man, bàyyi Saliou. Mu ne ak wan. Ni dañ la wooye sëwru mam Seynabou Njaay. Mu ne tekk ni Moustapha maa ngoo ja, ma ne ko Faal. Mu ne samaam daal di yëkkati baaraam ba, daal ni sëwru mooy lan ci pël, moom mooy lan doom, sëwru mooy lan? Ñu ne ko Faal, sëwru de mooy di aw yet ci pël. Ne mu yëkkati baaraam bi ne ah doom, sëwru moom laa dóor ci xolu bët suñ Kumba Ndoofeen ba keroog ba mu séer suñ Bàmba suñu ko bañ.
Cey.
Sëwru laa dóor ci xolu Abdul Xafoor ba keroog ba mu tub di jébul suñ ko bañ. Kon ko fi wàccee Cheikh Fall la wàccee.
Cey.
Baye Saliou Fall, Cheikh Fall.
Maa la wax li yow kañ faaw ma jox la addiya Baye Saliou.
Cey.
Kon
Ma ne ko
Waaw, man kay fi ne nii loolu laa doon bëgg a wax Baye xaaral Baye Moussa.
addiya Baye Saliou.
Xoolal, loolu laa doon bëgg a leeral léegi sax. Dama bëgg murid yi,
Waaw, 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 Yàlla ñu ko nangul, waaw,
Addiya Baye Saliou.
dama bëgg xoolal,
Yàlla ñu ko nangul, waaw,
Amiin.
dama bëgg murid yi nag sëñ Aline Badara nii nga def nii.
Waaw.
Gis naa ne Baye Talla Gueye def na ko.
Ndeysaan. Aha.
Moom it gis naa addi léegi mu yónnee Baye Moustapha Seck.
waaw.
Xam naa ci jumtuwaay yooyu ñu koy faral di yónnee.
Est-ce que daa war a yaatu Fall wax na lu neex
Léegi nag murid yi nga xam ne ñu ngi seetaan ci biir réew mi wala bitim réew nag, yaa ngi ko topp ci Facebook bi.
maa la wax li.
Su ko defee nag ñoom it nag bi fii Baye Moussa nekk baax na.
Waaw.
Su ko defee nañ ci boole waale nag tamit portefeuille bi ñu ciy def dara nag.
Da si baax lool Fall.
Waaw, su ko defee di yónnee addiye ndax
Baye Moussa, ndax sañ nañoo joxe sa numéro sax?
ñu koy teewlu suñu xol di sedd. Waaye ah mënut a ñàkk di fa sëñ bi faaw
Ndax sañ nañoo joxe sa numéro sax?
Bisimilah,
Ah?
murid di joxe addiye Baye Moussa.
bisimilah.
Ah, mun da ñàkk kay.
Ma ne fi ne nii xoolal.
Waaye cey ni ma sant murid bi,
De
Ah
ma ne cey ni ma sant murid bi.
la ilaha illallah.
ah waaw, Baye Moussa yow moom.
Waaw, Cheikh Fall mooy waaj.
Waaw, bi nga murid yi moom.
Moom daal xam naa ne murid yi bëgg nañ la lool.
Ah, nangu naa, xam nga noonu nangu naa de.
Waaw, ñun nag kenn jiituwuñu si nag.
Xoolal yéen ñaar ñii samay doom ngeen.
Ñun Baye Fall yi kenn jiituwuñu si bëgg la gi.
Fu ne wax naa ko fa, fu ne wax naa ko fa.
Alhamdulilah.
Keroog toog na mag wúllëre, ma de ko sant di ko gërëm, muy ab taalibe boo xamante ni noo bu kër Sëriñ Asan Faal,
Ndeysaan.
Ndeysaan.
muy Birima Njaay Murid Saadix.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Bi nga tuddee mbaaxaan sama xel daa dem ci moom.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, boo tuddee mu ngoog, dégg nga, mu ngoog,
Sama xel daa dem ci biir waaw, ndeysaan, waaw.
Ndeysaan.
bàyyi mbaaxal la tudd.
Waaw.
Ma ni ko Aliou Badara Ndim ak Moodu Mamoun mii samay wëllëre, sama xarit lañu, teraanga jooju defal nañ ma ko, yéen a ci jiitu.
Wallahi ndeysaan, da ngaa baax. Maa la wax lii de.
Ah, ñu koy Baye Moussa def.
Waaye nag nañu murid li sotle rek.
Waaw, nañ mu sa jëmm ji rek waaw.
Waaye mu waaw mu waaye murid yëpp nag laa sant.
Wallaay.
Kon maa ngi koy nuyu bu baax nag moom Birima, moo bokk Kawsara, ci Kawsara la juddoo, fee la yaroo, te mi ngi ci biir Kawsara te du ko bëgg Cheikh Fall ak
Waaw. Ku baax ndeysaan. Ku baax. Waaw. Ku bëgg Seex Ibra Faal ndeysaan. Baye Moussa.
Baye Moustapha Seck, maanaam daa mel ni sax jokkoo da di 77 655
ñeneen ak ñeneen nag, ak ñeneen, waaw.
23 36.
23 36, 77 655 23 36.
Dellu ca waaw. Waaw.
Bala ñoo daaneel jotaay bi, danañ si dellu si waat bu baax.
Waaw.
Ndax daal moom faaw murid yi, waaw, mu ngoog maa la wax li, waaw, ndax mu ngi si plateau bi.
Moom na ci murid yi jaare la dara tañ bañ a woote nag, bu ñu woote ndax ñu ngi ci plateau bi. Naa di ji tàbbi rek. Baye Moussa dañu bëggal ci Cheikh Ibra.
Waaw, li en direct la, maa la wax li.
La ca des.
Ok.
Kon daal maanaam sëñ Ngunda di sëñ Saliou Fall Ngunda, waajur sëñ Cheikh Ngunda, lii la la wax si sëwru
Waaw. Ci waaw. Nga wax ma lii sëwru lii ni ma sëwru ca kees.
sa Thiès.
Foofee ci ëtt fi ñu bëgg a gàmmoo tey.
Cey.
Ci pénc ma ca wetu teen ba. Waxtu tëkkusaan mun ma mu ni sëwru mooy lan? Ñu ne ko sëwru dey li ñu wax sëwru maam Seynabu Njaay, sëwru mooy aw yëtti pël. Mu ne mu yëkkati ne mu tafaa te kat keroog la ma ci gën a neex, wallahi asim barkeb Sëriñ Asan Fall.
Wallaay rawal
Baye Sëriñ Fall dama adressé ci Cheikh Fall ni ma samaam Cheikh Fall, wallahi asim mën naa ko wax.
ci
Samaam Cheikh Fall daal di yëkkati baaraam ba ni sëwru mooy lan, ñu ne ko yet, mu ni sëwru moom laa dóor ci xolu bër Sëñ Kumba Ndoofeen ba keroog ba muy séeri Sëñ Bàmba sañu koo bañ.
sa maama de barke Cheikh
Sëwru laa dóor ci xolu Abdu Xafoor ba keroog ba muy tuub sañu ko bañ. Ne ko fi gàntoon te ñëw rek tey gër mi saam si Faal wax ni sëwru laa dóor ci xolam ba.
Cey.
sëwru
Sëwru kon moo nooyal ñëpp ñu ñëw.
sëwru maam Seynabou Ndiaye.
Waaw
Sëwru maam Seynabu Njaay.
Cey looloo neex.
waaw. Cey.
Foofee nag
Waaw.
Kon daal Thiès la ñu gisee kaamilu kaw ak kaamilu suuf.
kaamilu ko ak bu suuf
Sëñ Mamour, loolu yéeme na de.
Waaw, kéemaan la. Sëñ Fallou Gueye kay fi nga xam naa mi ngi noos fi ne.
su
Maa la wax lii de.
Moom kaay bu ñor na ko lool.
Sëñ Fallou Gueye ca géej waaye
Waaw, sëñ Fallou Gueye waaw.
kàdd ya ak guy ya, guy gu atte nit ab baay faal wala kàdd ceru kàdd dañ ko sam ba mu fees, ndax ña lal ca suuf nga xam te ni Mbàkke Mbàkke yi murit Mbàkke Mbàkke ya dañ leen a lal ay basang, bokki Tiijaan yi dañ leen a lal ay basang, bokki xaadir yi dañ leen lalal ay basang, nga xam te ni ñooy bokk lislaam yi nu bokk lislaam ji, te ñëpp ñëpp di wusi maam Cheikh Fall.
ndeysaan. Ci te ñoom ñëpp di wuy si maam Cheikh Fall.
Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum.
Maa la wax waaye ndax ko ak wér.
Diine amul xàjjatle, diine amul xàjjatle.
Li xew léegi la xew rek.
Maam Cheikh Fall coalisé l'islam jëpp,
Jël Baay Faal yi aj leen ci kaw ñoom, ci kaw garab yi,
jël Baay Faal yi nag ñi nga xam te nag ñoom nag ñoom ñooy jaamu lislaam nag mu aj leen ca kaw nag ñoom
ci kaw garab yi.
Cey loolu.
ca kaw garab yi. Waaye ñu mën alquran lool nag ba nga xamante ni bu alquran farante léegi man yoo xam nga xam naa ci dara.
Ah waaw.
Waaw,
Mboolem këri maam Cheikh Fall kër gu ñu dugg rek su alquran buñ ko lakkan ba mu jeex, bu ñu tëjee ci néeg bu bala mu am une semaine ñu bindal alquran ba mel na melan.
ab diir. Waaw, maa la wax ak wér.
Ñooñu nag Baay Faal ñu aju ci kaw di jàng al jàng di ñu ne kaamil kaw bi ak kaamil suuf bi.
Ci Cheikh Ibra Sidi Ibrahim
Lu waral loolu?
Lu ko sabab.
Alquran day alal Sëñ Tuubaa, te maam si Ibrahima Fall alal Sëñ Tuubaa lay toppatoo ci alal Sëñ Tuubaa, lii liggéey la Sëñ Tuubaa.
Cey.
Te nee na weeru gàmmu maa ko moom raabi u lawal liye. Kon mu jël alquran ji mu moom nu mu ko moome, borom Tuubaa moo ni malaka nii hadiyatan wa saddaxa wa zamanan wali yuddimu nafaxa.
moom lépp. Tey
Malaka nii, malaka ni quran, alquran maa ko moom. Ñu ne ko noo ko moome? Mu ni malaka nii hadiyatan, maa ko moom ci may. Li Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yoroon ci alquran maa ko liggéeyal ba mu may ma la mu yoroon ci alquran.
Cey.
Wa saddaxa, li Yàlla yoroon ci alquran jaamu naa ko ba mu sarax ma li mu yoroon ci alquran. Ñun ko alquran Yàlla da cee yoroon lu ci des, mu ne waaw waaw. Aaya alquran yii 6000 aaya ak 669 ak 6, noonu la kaamil alquran yu toll ca Yàlla tabaraka wa taala. Kaamil noonu la toll, kaamil noonu la toll. Benn kaamil bu ci nekk Yàlla rucc ca benn aaya kepp, aaya ba ñëw mu teg ko ci loxo Rasulaay mu représenté kaamil ba.
sallallahu alayhi wa sallam.
Aaya bu ne kaamil ba mu jógee lu kaamil bu toll ni bii mu nga fa ba mu nekk 6000 kaamil ak 660 kaamil ak 6 kaamil ca Yàlla.
Ci Sëñ Tuubaa juróom benn.
Te benn kaamil bu ci nekk benn aaya ca manque, mooy aaya bi représenté Yàlla fii ci kaw suuf, mu alquran yi Muhammad yi jiitu jàng la ca Yàlla dese woon nag. Moo tax si Musaa Ka naan ko noonu Sëñ Tuubaa yaa am moo xam nga kon mu ne wa sàddaxa Yàlla sarax na mu loolu, mu ne ko yaa am fasaatu lisaan, ndax laa yii yaa xam seen cosaan,
Seen cosaan.
Cey.
yaa xam la wàcc asamaan jëm si ci suuf xërnu bi. Alxuraan ne mu ne kon maa ko la ci Yàlla yoroon, Yàlla sarax na ma ko.
Déggal loolu.
Wa zamanan jënd naa ko, dama koo jënd. Ñu ne ko loo ci jëndati nag? Ana loo ci jëndati? Li ci Rasulullah yoroon may na la ko, li ci Yàlla yoroon sarax na ko, li nga jënd nu njëg gi demee? Mu ni Seydina Jibril Mi nga xamante ni moo jóge ci Yàlla ñëw ci Muhammadu Rasulullah indil ko alxuraan jii te doon lantinoor ga ak lantinoor day niin. Ndax wolof mi ni lantinoor du téyeg diw, ma ne aha kay, lantinoor li mu mën téyeg diw dong la fi dàq. Ndax bi tëgg bi tëggee lantinoor gi ci diw gi jaaragu ci, boo bombee sa baaraam day xumaat.
Cey.
Cey.
Su ci diw ga jaaree boo bombee sa baaraam day niin. La niin ca lantinoor ga ci diw ga la bokk, yaa ko xeeb. La niin ci Seydina Jibril nag Sëñ Tuubaa jënd na ko.
Cey.
Mu ne wa zamanan. Ñu ne ko waaw, bi mu ko jëndee ñu sarax Yàlla sarax la lii, Rasulullaay may la lii, noo ko def? Mu ne wa nafaxa, ma di ko dunde lii ñeel ma yuddi mu muy dund bu sax. Moo tax mu ne kitaabu rabbi kaana lii wakkuntu la woo walillaahi bii saakantu. Kitaabu rabbi téere sama borom bii kaana nekk na lii ñeel ma, wakkuntu te nekk naa lëxoo ñeel ko, wa saakantu te danaa dëkk bii ci moom lillaahi ngir Yàlla. Muy alxuraan maa ko moom. Alal Sëñ Tuubaa jooje nag ci la Seera Faal daan jël def ci kaamilu kaw ak kaamilu suuf di ko liggéeyale Sëriñ Tuubaa ci weeru gàmmu wii nu dëgmal te mu ni weeru. Léegi loolu ci suba gi ñu jëkkante waxtu wi la Maam Seera Faal daan def alxuraan bi, ñu daal di bernde ci bëccëg gi, jànkati xasida yi ñu jàng diiwaan yi nag, ndax alal Sëriñ Tuubaa rek ci la Seera Faal daan jël di ci liggéeyale borom Tuubaa.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñu daal di jël diiwaan xasida yi jës bu maay bu mu xàdd maat ak yeneen meeme ya ak yeneen diiwaan yi, ñuy durus di durus, ñuy aw di aw, ñuy jàng xasida yi. Te xasida yi Sëriñ Tuubaa moo ni man Ahmadu Xadim xasida yi def naa ko fitalu ñetti ngimmiñ, te fitalu ñaari ngimmiñ la ñu miinan, mu ne def naa ko fitalu ñetti ngimmiñ. Xat xaada mat i lahoo lil mujtadiina jaddan lil muhtadiina hoddan lil muqtadiina raddan. Ku bëgg teraanga jàng xasida yi te gën a gaaw ci terle. Xoolal jànkati xasida yi ni ñu terloo, noo ngi nii rek, noo ngi nii ci lanu ne.
Maa la wax lii de, maa la wax lii de.
Lil
Bon,
muhtadiina hoddan, ku bëgg ak jub jàng xasida yi moo gën a gaaw ci jubal. Su ne nee diw jubul nga bëgg mu jub, fexeel ba mu nangoo jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi.
cey.
Li muy mën a def mooy bàyyi xasida yi te jubadi, mbaa mu jàng xasida yi te jub. Lil muhtadiina hoddan lil muqtadiina raddan.
Ak seega
Loo xamante ni nag am na looy ragal, xasida Sëriñ Tuubaa yi ci gën a gaaw ci looy ragal. Lu ne laa la wax, lu ne lu ne. Soo gisee sëñ bi, sëñ Abdou Khadir Mbàkke moo ni xasida Sëriñ Tuubaa yi day sàkku wurus la, sàkku wurus moo xamante ni dañ koo ràbbu ju di su suti wurus ba mu fees.
sàq wurus.
Suñ nee demal tibb jërul jeex, foo jëkkim tibbal rek, la ca suuf ak la ci digg ba la ca kawam sàkku wurus la.
Cey.
Lu ne mën na ko, lu ne. Sëñ Muntaxa yàlla ko fi Yàlla bàyyil.
Amiin.
Amiin.
Action.
Xasida yi daa man lu ne. Te fi mu ne nii kenn mboolem li nit ñi gën a ragal, xoolal mag ñi dañ daan dem xumaag da dajeeg gaynde yi, da dajeeg lu ne. Waaye fi mu ne nii lu di nga tawat ji nit ñi gën a ragal, xoolal sëñ bi li mu def ci tawati mbas rek, li ci sëñ bi bind,
Maa la wax lii de.
Cey.
li mu ci bind ay xasida yu bari yoo xamante ne bu ci nekk mbas moom fa fekkan xasida yi di ko fa jële.
Cey.
Allah ay sama doon baax mi ngi nii ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xaraaneel xaakim fii balaaya afiyatan ni'mal ali mawlaaya. Loolu suñ ba mu ko génnee ñu ko tàmbalee jàng balaa ba mu dajelan balaa ba dane mes looratul kenn.
Cey.
Dëggal loolu.
Wanaa jina min sirri haasal aami wa sirri ma fii wa barik aami. Soxna Bintu Jenn yal nañu ko Yàlla fayal, monsieur Abdou Aziz Fall, monsieur Moustapha Fall yal nañu ko Yàlla fayal. Moo ma wax ne ma ba sëñ Modou Moustapha Mbàkke ñëwee njenne googee la joxe bayit woowee ne fekk mbas am fa balaa am fa mbas mu mel nii. Ne ba sëñ Moustapha Mbàkke joxe bayit woowee ku ñu ko jàng jamb ko nga naan ña mu fekkal mu dal leen wér nañu. Koo xam te mënoo ko ñoo wax la ko nga aw wér na. Koo xam da ngaa taalal say loxo ñetti fi la ko wér nga. Ña ko defoon te dalu leen dalaatu leen.
Déggal loolu.
Wanaa jëna mi sirri xaasal aami wa sirri ma fiihi wa barik aami. Mu ne ma mun a Moustapha man ko Faal mu ne kiru bayit wooyu pincum njenne laa ko mokkale. Sëñ Modou Moustapha Mbàkke alayhi salaatu wasalaam moo ko wax pincum njenne. Mu ne ko Faal ko waaw te mu ngi nekk ci walaat sal mu kré manaa fii Tuuba waxee raa kasir na booba xës da yi nag bi lépp.
Cey xasida yi. Cey.
Kon lil muqtadiina raddan, loo ragal Xasida yii la moo gën a gaaw ci fegol la li nga ragal lu mu mën a doon nag moo ci gën a gaaw.
Cey.
Ba ci balu fital. Sama wenn wala sëñ ci kan bàyyi ma ko wax ne ko bi ñu dem diiwaanu hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ci la sëñ bi jël ak aw bay jox leen.
Waaw.
Fi ne nii 313 ci soldaar si ñi nga xamante ni Sëñ Tuubaa joxoon ne 1918.
Waaw.
Dégguma ci kenn ko faatu, kooko ci xam na ma ko wax nag, dégg guma ne diw ca la faatu nag. Te 313 nga jox leen ñu dem deuxième guerre mondiale, deuxième attaque bu deuxième guerre mondiale. Da juum naa deux, maa ngi ko jégalu, deuxième attaque bu première guerre mondiale 1918.
18, waaw.
313 dégg guma kenn ko def fa ca la faatu.
Déedéet.
Du kenn. Sëñ Fallu Faal ma ca wàcc ab liggéey moom bokk ci contestant boobu.
Moom 14 la.
14 la woon. Waaye contestant bii nag 313, 313 yi kenn faatuwu ca. Sëñ Tuubaa jox na aw bayit anta lësii tax si mu man bi ka tasam inni bi ka tasam tu habli mu tasam. Ñu soldat si yëpp maa si di wax anta lësii tax si mu man bi ka tasam inni bi ka tasam tu habli mu tasam.
Cey.
Mais tubaab yi xool ni bal yu rombe africain yi, surtout sénégalais yi, surtout ñi Sëñ Tuubaa yebal. Ne mujj tubaab yi di diglu bu ñu xamul bayit yéen ñi ñuy mujj naa bi kax tasam, bi kax tasam. Waaye ne tubaab bu ci wax bi kax tasam bal dut la laal fenn. Bi kax tasam ja rek, bi kax tasam.
Cey loolu.
Kon xasida yi lil muqtadiina raddan noonu la mën a fege lépp nag laa wax.
Maanaam bi ka tasam mu ngi mel ni bilaa manaay bilaa manaay rek.
Waaw, mooy bilaa manaay jawoon ca
Bi laa mën a loolee
Te seesan
seetal la.
loolee ba loola Saam Fall di jàngulu xasida yi yu Sëñ Tuubaa yi ci gàmmu gi ca Kees.
ca gàmm gi. Ca Thiès. Léegi ñàkk gàmmu Thiès wóorul de.
Wur
Cey loolu.
mu de bu ngoonee nag mu jël
Baye Fall
Moom
baatub laa ilaha illallah bi nag ñu fanaanoo ko.
ñooñu jekk nañ. Ah di.
Waaw, ñu fanaanoo ko nag.
Waaw, mooy tëj gàmmu gi.
Alquran gi, xasida yi, baatu laa ilaaha illa, loolu day gàmm.
Waaw, mu ko tëj baatub laa ilaha illallah mooy gàmmu. Suñu gàmmoo foo toll ab Baay Faal nga yëkkati baatub laa ilaha illallah bi nga xamante ne mooy lislaam. Ndax bi Yàlla ne kan mooy seen borom mooy alastu bi rabbikum, ñu ni xaaloo balee bañ ko nangulee ne yaanu moom. Xam nga buur bala moo joxe ab ordre xanaa di nga ko nangu, doo ko nangu ba noppi.
Danga koy nangul ba noppi, waaw. Ah kañ.
Ba ñu xam ni ba ni yaanu ku leen moom ñu ne yow, mu ne ko def leen nangam, ba mu ne ku leen moom ñu ne ko yow, la mu jëkk santaane mooy kon wax leen laa ilaha illallah.
Waaw.
Qul yaa ahlal kitab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illallah wala nusriku bihi shay'an. Ñu daal di maasa ci di wax laa ilaha illallah. Ku ko nangoo wax di jullit, ku ko nangoo wax di ab yéefar, mooy ndigal li jikko ñëw ci diine lislaam. Laa ilaha illallah baat boobu nag daal sax ci centre Fall, saxal ko ci guddi gàmm gën foo toll nag ab Baay Faal di wax laa ilaha illallah.
Cey Yàlla. Fii may waxe yow nii kay.
Maa la wax lii de.
Ba fii. Waaw, ba fii.
Bala ngaa wëy sëñ Mamour, daa mel ni li Baye Talla ngay def, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Moom tàbbalal na Baye Moustapha Seck addiya, waaye ku ñuy wax Miir Thiam moom it tàbbal na Baye Moustapha Seck addiya, dugal na 3000.
Waaw.
Nag baax na nu xaar mbokk yi. Baye Moustapha Seck maam ku si bëgg maam tàbbalal ko directement moo doon gën sax mu jaar si maanaam si 77 655 23 36.
Waaw. Waaw, comme joxe nañ numéro bi.
Waaye ku ñëwee ñu kii ko rek. Moom daal loolu am na solo loolu Baye Moussa wax dëgg Yàlla di sant ndax nag ak yéene la rek, ak yéene la wax dëgg Yàlla.
Waaw, baax nangu na te waaw maa ngi sax waaw. Xam nga ki muy bëggee de waaw waaw
Sàkku woo ko waaye nun ñoo ko sàkk bëgg mu sotlenu loolu daal lañu bëgg wax dëgg Yàlla.
Waaw.
sama xarit yi man dara yëpp dama leen ni kenn ko ne li nga yor ci alal doyu la, te boo ma ko joxoon lépp du ma doy. Maam ci Ibrahima Fall mi xam doy boo la noonu doy nan ko doxale suñu diggante.
Dëgg la.
Waaw, mu ngoog.
Ku ma jox addi dinaa la sant te gërëm la, waaye ki nu doy rek la dox suñu diggante.
Maa la sëñ Lamine Aaj,
Waaw, muy Cheikh Ibra. Lamine Aaj, waaw, ndeysaan.
Fas yéen bi waaw waaw lu mu aj waaw yéen Yàlla waaw sama xarit
Lamine Aaj menn mu ngi lay siyaar bu baax a baax. Sëñ Mor Thiam it
Moom murit la.
waaw waaw
ca marché police nee na addiya mu ngi ñëw.
waaw nangu nanu
Ndeysaan,
Maa la wax lii de.
nangu nanu dégg nga
Kon gàmmu gàngo.
moom tam murit la. Sëñ Cheikh Ñang ca Touba mi ngi lay topp bu baax a baax, sëñ Taïba Ñang.
waaw. Wallaay wala monsieur tey sa bërki dim la mujj woon waxtaan lu yàgg yàgg.
Waaw, sa xarit. Walaay ndeysaan.
Ah léegi nag
Mu jàppoo ko noonu.
ñu jàppoo ko noonu laa ilaha illallah.
Laa ilaha illallah gi rek.
Suñu demee nag ba asamaan set, saama si fal génn,
Cey.
Dégg loolu.
kàngam yëpp nag daal di koy dar, Seex yi dal ko,
Cay génn googu man de fi mu ne nii maa ngi koy imaginer sax.
Seex yi yëpp dar ko.
Waaw, moom loolu mbir la.
Bu ko Seex yi daree nag mu toog Daal di waxtaan ak ñoom, soññ leen ci taalibe, soññ leen ci liggéey, soññ leen ci ragal Yàlla, soññ leen ci ak maandu, soññ leen ci gore, nga xam yo jikko yi rafet yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp Cheikh Fall day ci soññu taalibe yi Baay Faal yi
Waaw. Génn bu asamaan seetee ak taar bi
ak taar bi di
Sëñ
wax lépp luy jëriñ.
waxtaan ci borom Tuubaa nag.
Ndeysaan.
La sëñ Tuubaa la Sëñ Musaa Ka wax ni sëñ Tuubaa boo ko fàttee mu fàtte fàttelu say biir, war nga foo toll far ko def waxtaan muy nii ni def nii waxtaan sëñ bi baaxu sëñ bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Daal ni xalamal Yàlla mbër ma neen fas kuróoni asukurukum fi sóorati lawaani xalamaata la jëkk faata bi oni yuhbibkum fi sóorati imraani fo uulee lamru min kumoo boo ko réeree tee nga dem yéen fi sóorati ne niswaani i tàkkoo wax tàkkoo ilayhi wasila balaa ngaa dem ci Yàlla am kerkeraani te ku la faa o yoneen yi ngir ma ñu xàllan yow yaa ko dekkal yor kaamilu Usmaan yaa fi daawa yoneen bi yaa donn kaabun yaa wedam loo Busiru ak Asaan yaa di Malik di Saafiina di Anbal yaa di bàyyi Anifatu Nuhmaani bala Yàlla yeba si fii ama charin booba luy xaw si yaa di seen sultaan.
Waaw. C'est vrai. Maa la wax lii. Tey dégg loolu.
Déggal lii rek.
Sëñ Xaadim Njaay mu Sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, nu ngi koy ziar bu baax a baax,
Waaw waaw
Sëñ Xaadim ndeysaan.
borom Laminaas, mu ngi lay ziar bu baax,
waaw yéen Yàlla boole Yàlla te
Ndeysaan sëñ Xaadim ko baax.
moom ak sëñ Cheikh Diop ndeysaan mu baax mi, ay murid lañ.
Ndeysaan ay murid lañ.
Ñooñu moom lu ma wër mooy seen addiya dina tàbbi.
ay murit lañu
Baye Moustapha, loolu moom lu ma wër la.
nangu naa lay
Baye Moustapha, man fi ma bëgg.
Waaw.
sëñ Cheikh Lay, sëñ Cheikh Lay Yaraax
Waaw. Waaw.
Waaw.
Caaroy maa ngi koy siyaare
Waaw. Ndeysaan.
Macha Allah, danañ si
surtout sëñ Mor Kumba Kan.
Ah di
ñëwaat incha
Waaw di ñëwaat.
bu siin lay siin lay kan.
allah.
Waaw
Xam nga dafa wax sànq ni maanaam ñu jàppoo noonu alquran gi si guddi gàmmu ak xasida yi ak kalimatullahi kalimatul xaq laa ilaha illallah ba suba gi ba bët set, maam Cheikh Ibrahima Fall génn,
waaw waaw
Génn waaw.
cheikh yëpp dar ko,
Waaw.
waaw
maanaam mu waxtaane mbaaxum sëriñ bi.
Noonu la demee ba léegi.
waaw du ma fekk baaxu sëñ
Maanaam cheikh yooyee ñamu defaree Thiès, Baye Moustapha Seck, ñan ak ñan la defaree Thiès ñooñu?
Waaw Thiès ñooñu ci mën a tuddal rek ci defar ga Thiès.
am na ci ñoo xam ne day seenu defar daa yéeme.
Ah.
Ndeysaan,
Bàyyi mu sëñ Moussa Niang Koll
Waaw. Moom Thiès la jébbaloo.
Cees la jébbaloo,
Siin lay kan la bàyyi ko.
déggal loolu.
Cees la jébbaloo.
Di ziar bu baax sëñ Talla, sëñ Talla ñang, sëñ Cheikh Lo Baye Fall.
Waaw dégg nga mag gaa ngi dikk ñaar ñaar.
Waaw, moo tax ñu ngi lay jégalu bu bëri Baye Moustapha, te suñu borom dool la fay yàggal barki maam Cheikh
Waaw nangu naa nangu naa nangu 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 naa
Waaw.
Fall.
Da nga fi gën a yàgg lool.
Waaw, loolu de alhamdulilah.
waaw nangu naa.
Barke Cheikh Ibra waaw.
Est-ce que
Dégg nga ñaar ñoo xam ne dañoo ñëw kees ak saa sëñ Ibrahima doon dal jàmm, sëñ Ibrahima Jóob dal jàmm,
Waaw.
si
kii ñëw ci yoor yoor bu teel, kii ñëw ci yoor yoor bu dang.
Ci.
Sëñ Ibrahima Jóob nag Kajoor la dëkk, waaye nag daa nawet dëkk bu ñuy wax dala, ñu naa dal jàmm, béy ba mbéy ma ñor mu ñëw fekk Saam sa Faal kees daal di jébbuloo mbéyam.
Ci.
jébbaloo mbayam.
Waaw Baye Moussa Niang def noonu, ñu daal di ci bëccëg gi nag fu mag ñi ne ñu ne fa, waaye nag ñu waxante ni yor ginnaaw noo fi daje de li ma mucc Seera Faal su fekkente ni su ma ko amee du ma ko bokk ak yow, Yàlla boo ma ko am. Daa mel ne loola nag, daa mel ne loola nag am na lu mu wund.
Ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp a xas.
Gi nga seen diggante bi yéen ñii mooy seen jaayante bu mu dog mukk.
Ndeysaan, waaw,
La dalal ñaar ñooñee ba maam Seera Faal booy leen yóbbu aras, yéen ñi ko xam sëñ Aliou Badara Ndim Muudu Maamu Ndaw la ko xamal xam leel, ko xam Muudu Maamu Ndaw Aliou Badara Ndim la ko xam leel,
Waaw. Waaw.
dëgg la, wër na.
ñu yéen laa xamandoo.
Waaw. Est-ce que waaw.
Jitaay bu tedd bi itam yéen laa ko mos te àndal.
Dëgg la, wër na de,
Ci loolu sant nañ ci.
Waaw
bu wër.
Waaw.
ñoom ñaar ba ñu ñëwee Saam Seera Faal dégg kenn ko ne wax moromam ni ko li may wut ci Seera Faal bu fekkee bu ma ko amee du ma ko bokk yow Yàlla bu ma ko am. Mu ne xott nopp maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Ngoon jot mu woo leen ne ràpp kii ci wetu ndeyjooram, ne ràpp kii ci wetu càmmoñ, fittee ñoom dem aras. Ñoom bis bi ñu jébbaloo ci guddi gi leen Seera Faal yóbbu aras ñii ñaar. Nee naa doom, ah dégg naa li ngeen wax, li fi man ni mu neexe moos, ni mu neexe ndax mooy defar faraa na ci Seera Faal li mu neexe ku amul nit kóllëre ba mu jaral la nga ni ko li may am ci Seera Faal su fekkee duma ko bokk yow Yàlla boo ko am doom, ñëw leen doom, daal leen yóbbu aras ci guddi gi.
Tey
Wàccewaat leen ñu xëy beru mag ñi. Mag ñi daal leen di woo ni leen waaw yéen de waay démb bi ngeen di doog a ñëw fu mag ñi ne ngeen ne fa, te tey jii da ngeen a ber seen diiwaanu bopp, xanaa Seera Faal di ngeen a yóbbu aras biig. Ñu ne ah Ñu ne waaw waaw, mu ne moo tax doom ngeen beeg raay.
Beeg raay.
Beeg raay mooy mbégte mu métti. Waaw waaw, daanu di leen na jege nag doom, ndax Cheikh Fall aras ba mu leen yóbbu, ba mu leen yóbbu biig, mënu leen faa dellu seen bopp, te mun te noonu mag ñi mën leen fa yóbbuwaat.
Dégg loolu, loolu Cees la xewee.
Cees la xewe.
Ci
Da nga ne beeg raay doom.
Beeg raay.
Beeg raay.
Mooy kontaan.
Waaw.
Ci
Kon maam si Ibrahima Fall Babu Mouridina kees lu bari dafaa xewe. Fa la ko Sëñ Musaa Ka fekk, fa la ko nuyoo.
Waaw.
Fa la ko waxee wax ju rëy ja.
Dégg loolu.
Xës de gii ma doon wax it, Sëñ Musaa Ka fa la ko way.
Ci
Waa ji Moussa bul fàtte waa ji fa Tuubaa, mu nga la ci daw seet seetaane rikk, bul fàtte Seexu Bàmba ci duniyaa, su la faat doo saxal ci la mu santaane, na ko sa xol ne jànk ndem réew say gët, bala faat doo saxal ci la mu santaane. Xës fa la ko woye nag ba woy yi wax léegi. Xalamal Yàlla mbër mënal faskuruni askurukum fi surat la waa mu ne Sëñ Tuubaa ne kon soo ko fàttee mu fàtte fàtte lu say biir, kon war nga foo tollu far ko di waxtaan. Xës na gu fa la ko woye. Ginnaaw bu ko Sëñ Tuubaa dencee, malaakal muuti doon ko topp. Moom Sëñ Musaa Ka, Sëñ Tuubaa rawale ko fa ne ni dese na ab liggéey ca kanam, kon bëgg ma aw fanaan jeex léegi. Saaman si fa denc ko ren déwén ba njàmbalam googu fa la ko dal, ni ko doom man ngaa ñëw nag doom dellu, malaakal muuti bàyyi na la dama dégg sa liggéey. Ginnaaw si gi ci la woy xës da googu Cees la ko woyee.
Dégg loolu.
Ginnaaw si gi la woy xërnu bi. Xës da yu bari ci la ko Sëñ Musaa Ka woy. Ceera Faal mooy gardien de la constitution.
Baye Moussa, xanaa ñaare murid yi bëgg a tàbbal ñoom, xanaa daa mel ne jumtuwaay yi ñuy faral di tàbbale am na ci téléphone bi.
Waaw, am na.
Waaw, ñaar yëpp de.
Am na.
Sëñ Xaadim Ndiaye mi ma lay tudd léegi, mu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar borom Lambinaas.
Waaw.
Tàbbalal na la 2000.
Loolu lay.
Waaw, loolu nag bettu nu si moom. Loolu xamoon naa ko wax dëgg Yàlla.
Waaw, Sëñ Xaadim murid la, murid la.
Di ko ziar bu baax a baax sëñ Cheikh Ndiaye xasida, mu ngi lay ziar bu wër a wër a wër.
Yàlla
Waaw, sëñ Cheikh Ndiaye xasida murid la.
Waaw.
Murid la.
Déggoo mu naan sunu maanaam waxtu wi daaw naanam lanu toggaloon. Xam naa nag nu ngi koy jégalu bu wër a wër, ndax xam naa ne buñ ko teeloon waxit maanaam reer yi moo koy sasoo.
Ah kay.
Waaw, moom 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 waaw,
Moom sëñ Cheikh Ndiaye xasida.
Waaw.
Waaye nag loolu moom xam nañ ko si moom bu wër a wër.
moom murid la.
Moom jotaay bi rek ko ñor ndeysaan.
Waaw waaw, wallaay wallaay wallaay.
Maam Cheikh Ibrahima Fall rek ko ñor sëñ Cheikh Ndiaye xasida.
Rek rek rek.
Jàmbaar la ndeysaan.
Di ko ziar bu baax. Nga xamante ni Thiès sëñ Mame Mbaye Lo moo ko fa dalal.
Waaw waaw, moo ko fa dalal.
Sëñ Ibra Cuun Samba Naara nga fa.
Sëñ Maam Mbay Loo nag ma ko fa dalal. Ren déwén weer ba weeru dil si ci déwén sa 365 jours.
Waaw.
Bis bu ne sëñ Mbay Loo rey gëléem.
Kooku mooy sëñ maamu sëñ Badaloo. Di ko ziar bu baax a baax ndeysaan.
Mooy maam sëñ Badaloo. Bis bu ne mu rey gëléem, togg ko ay cere,
Déggal loolu.
Ganale ko Cheikh Ibra.
gat jox ko Seera Faal, muy reeri sëñ Mbay Loo li.
Gëlëm bés bu Yàlla sàkk.
Bis bu Yàlla sàkk 300 gëléem, 365 jours. Weer ak bis ba bis bu diit ci déwén sa, bis bu ne mu rey gëléem, togg ay cere. La ci gën a yéeme nag mooy gëléem yi ko sant loo wala kuy wuyoo loo daaw lekk ca ndawal ga, daawul mus ca ñeex ma.
Déggal loolu.
Waaw, da daan wax naa ñeex mi képp ku ci ku ko mus ci kërug looyeen gi, Yàlla reese ja àlaaxira.
Cey.
Cey.
Ba ñu noppee nag cere ja la ñuy wax wëye ngit, mooy yu dëgër ya, moom la ñu jël xorom siim ko lekk ko. Waaye nag saarix ya mu amoon góor ñi ak jigéen ñi bige loola, ñu bëgguñu ci ñam dara. Bu ñu noppee nag ba lekk ca cere ngaas jooju, loolu mooy ngaas. Ngaas mooy cere joo kaas ak xorom, mooy kaas joo kaas ak xorom. Suñu noppee nag dëpp seeni leget ak seeni ndab, seeni këll, di tëgg nag naa ngaari ma Sàmba rëy sa gëléem reere ngaasee ngaari ma Sàmba.
Déggal loolu.
Sëñ Mbay Loo mooy nag moo ma dalal maam si Ibrahima Fall keer. Li dal sama xel, Sëriñ Asan Fall ma ko wax.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Abdou Khadre Mbacke daa ñaan yéen Yàlla defal istixaama te defal na husnul xitaam.
Waaw.
Xosnal xitaam.
Waaw, istixaama mooy sax ci jub, husnul xitaam mooy mujj rafet.
Am ak xosnal xitaam. Amin.
Wallaahi azim, sëñ Asan Fall ñëpp ci sama loxo. Maa ngi nag sëñ Babacar Ndiaye, sëñ Dame Touré, loola yàgg na sunu Kunta Mbàkke ne fi. Ñu nuyu sëñ Asan Fall ci volontaire bii ca Touba, ñu màggal ba ay fan yooyu mu ne fa. Ñu ñëpp sama loxo, waaye nag danoo taxaw, sëñ Asan toog ci siis bi ca volontaire bi. Ne ma Moustapha, man ko Fall, mun ma sa positif bi kanam la jëm. Man ko ah Fall, maa ngi doon tiit seen positif bi Yàlla bu mu dellu ginnaaw. Xoolal sëñ Asan ni ñëpp sama téyel. Ne ma Moustapha, man ko Fall, wallaay asin ne sa positif bii. Man ko amoon ma kanam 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 ba sunu ñaar loxo yegg ca kaw.
Lee Baye Moussa defal nu ko.
Cey.
Waaw, suñu positif bi kanam.
Amiin.
Maa ngi ko ñaan ci barke suñu Assane Fall,
Barke Cheikh Ibrahima Fall.
Alhamdulilah.
barke suñu Amdi Khady Fall mii, suñu positif bi yéen jëm kanam.
Am na benn murid
Waaw.
Waaw
bu yónnee fii junni de moom tam.
Baye Moussa Kalaamu la moom it tàbbalal na la junni.
waaw, sëñ Moussa Kalla waaw, waa ji ndeysaan Kalla wala nuyu ma ko.
Waaye nag yaa ngi doon bëgg a wax dara si addiya.
Waaw, addiya.
Am na benn murid bu yónnee fii junni
Waaw.
Waaw, addiya,
Ci lii sama xol sedd na ci lool.
ak Baye Talla Gueye.
addiya,
Ndeysaan addiya waaw.
Addiya.
addiya. Cheikh Modou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu dafa yónnee, dafa jox borom Tuuba addiya, indi ko ci bataaxel. Bu ubbee téere Sëñ Tuubaa ba Hikmatu Seexal Xaddim, bataaxel baa nga ca. Sëñ Abdoulaye muul na ko ay mool yi mool yi mool yi mool Hikmatu, soo gisee da nga gis bataaxel bi ci biir. Sëñ Tuubaa daal di wëlbati mbind ma, daal ci wax njariñu addiya, ne alhadiyatu tusibul muridi ila saadati.
Te
Li mu njëkk a def mooy day womat murid bi jëmee ko ci texe. Wa xuluwul maqaamaati, day yëkkati maqaamaam mu jege boroomam.
ndeysaan.
Wa kasratu maali, day bari alalam. Dëkk bii diw fi dàq joxe àdduna addiya te waa këram duñu añ duñu reer, doo ko dégg mukk.
Mukk dëgg la.
Wa ma habatu naas ilayhi, nit ñi dañ lay sopp te duñ ko sañ a bañ.
Te
Watul umri, day yokk aw fan.
Dëgg loolu.
Wasaru akraani, day taxaraw sax maas. Nga xam ni loolu addiya la. Ñetti fani bàmmeel bi ñëpp ragal nag, ak ñaari malaaka yi laajtee ci bàmmeel muy Munkir ak Nakir. Sëñ Tuubaa ni wa an laa yura fitnata xëbri, fitnay bàmmeel ku joxe addiya du ko gis.
Te
Ñu ne ah, mu ne wa adamu ruhyatil malakayni fil xabri. Sëñ Tuubaa ni ñaari malaaka yi yooyu laajtee ci bàmmeel muy Munkir ak Nakir, te kii day jóge penku, kii jóge saw, seen gémmiñ yi di génne ferñeent, noonu la ko sëñ bi misaale. Suñ dee wax dañ mel ni asamaan sa suuf si day xotteeku, te ñooñu bu ñëwee amuñu maslaa. Ne ñaar ñooñee nag joxe katu addi du leen gis. Wa adamu ruhyatil malakayni fil xabri.
te
Te Sëñ Tuubaa ni ñaar ñooñu kat luy tee du leen gis jar na ko, ndax ñaar ñu bindéef yépp leen ragal. Boo demee ci téere Sëñ Tuubaa ba ñuy wax Mawaahibul Xuddoos, sëñ baa nga cee wax naan wa kullu xalqin xaaifun li sayni atta malaikati doona may ni. Sëñ Tuubaa nee na ñaar ñooñee wa kullu xalqin, bindeef yépp xaaifun dañ leen ragal li sayni ñoom ñaar ñooñee. Ñu ni ko ndax malaaka yi ni ñoom ceen, mu ne waaw waaw, atta malaikati, malaaka yi sax dañ leen ragal ñoom ñaar ñooñu, muy Munkar ak Nakiir. Sëñ Tuubaa ne kuy joxe addiya doo leen gis.
te
Fitnay bàmmeel doo ko gis, ak lëndamaay bàmmeel bi ñëpp ragal ci addiya.
Loolu yëpp si addiya. Lee.
Sëñ Tuubaa ni addiya tam day gaawal ak jéggi siraat. Wasutu jawaas ala siraati, nee na boo di jéggi siraat da ngay dem àjjana, ñun la foo jaar siraat nga ni yëguma ko. Day gaawal ak jéggi siraat.
te te
Cey.
Daal di addiya moo mii nag, wa fil addiyati waahidatan tujsaa isna asara alfan wa huwa al aqlu wal aksaru laa ya'lamu illa Allah.
Cey.
Borom Tuubaa bi muy ñëw fekk ne diine lislaam ñaari PF am, sarax ak may. Fi ne sarax li muy baax baax ak kii may gën a tabe, ndax loolu sarax lu ko Yàlla sant la, kii nag dafa natt ci xolo boppam, def na li ko Yàlla sant ba noppi di mayee di ca boole.
te loolu
Kon def benn am fukk moom la fay fekkan
Dëgg la. Maa la wax lii de.
def benn.
am fukk ak def benn am 100.
Te
Ñu ni diw dey ubbi na bitig, ku dee ku ko joxub dërëm mu jox la 10 kilo ceeb. Ñu ne waaye lii jar na ko di. Keneen ñëw nitu Yàlla ni ubbi na bitig, ku ko jox ab dërëm am 100 kilo ceeb muy bëri ko, ñu ne jar na ko de. Sëñ Tuubaa ñun defal lu bon prix,
Maa la wax lii.
te
Bon prix.
bon prix, bon prix.
Est-ce que
Ñu ne ko luy bon prix?
waaw.
Mu ne ku def benn, ku ma jox benn dërëm ma jox la 10 000 kilo ak ñaar, un pour 12 000.
te ah
Waaw.
Wa fil adiyati waahidatan tujzaa isna asara alfan. 10 000 benn bu ne moom laa koy multiplier, dama koy multiplier 12 000 fois, un pour 12 000.
te ndeysaan.
Mu ko mu bon prix.
De
Mag ñi di ko yéem, mu ne wax wal aqlu daal di peen woowu nag mooy wi ci gën a bari décompte la, moo ci gën a tuut.
moo ci gën a yées. Ah.
Ñu ne ko ah, mu ne wal aksaru laa ya'lamu illa laa. Pay gi ci gën a bari kenn xamu ko ku dul Yàlla. Fi mu ne nii soo ma doon jaay oto mbaa ma dina jaay oto, nga ni 3 millions laa la ko jaay wala 4 millions, est-ce que dama yëkkati ni ko ba ci na 4 millions nga fab yóbbu
De mukk.
par billet 10 000 laa la koy wañ
Waaw ba mat sax.
Maa la wax lii de.
ba 4 millions yi mat di billet boobee nag mooy 12 000.
Waaw.
Maa la wax lii de.
Ba Sëñ Tuubaa buy fay addiya par 12 000 la, 12 000 bëj ñu 12 000 bëj Ñu 12 000 bëcc.
Ci amul fu mu yem.
Amul fu mu yem.
Muy ma.
Baye Moussa.
Mel na ni
Sëñ Dame Soda.
Waaw.
Fall.
Sama waa Waaw, sama sëriñ.
Moom sëñ Cheikh Modou Mbène. Waaw, mi ngi topp jotaay fi ne mi ngi nos ci jotaay bi. Nee mi ngi lay siyaar bu baax. Di la siyaar.
Waaw,
Sëñ Dame Soda, waaw, xam naa ñu ngi waajal Thiès.
Da ngay jàmbaar.
Waaw, waaye nee na mi ngi lay siyaar bu baax.
Walay ndeysaan.
Maanaam
Faaw laal ko ci maam Mbend Fall.
Ah waaw, ma ngoog, waaw.
Maam Soxna Mbend.
Sëñ Abdou Khadre Seck.
Waaw.
Mu sëñ Mam Mbacke Muxtada.
Waaw.
Wala sax mu Cheikh Mouhamadou Muxtada, góor Yàlla.
Waaw.
Yónnee na la addiyee 1000.
Nangu noonu, nangu noonu.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Moom maam Cheikh Ibrahima Fall rek la bëgg, wax dëgg Yàlla.
Wallaay, wallaay.
Maam Diarra Cissé. Sa moom.
Waaw, sa moom.
Yónnee na la addiyee 1000.
Waaw, maa ngi ko yéen ko
Yónnee na la addiyee maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziarale Serigne Cheikh Saliou, ndeysaan.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Doomam jooju nga xamante ne moom it Baye Fall la.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Sëñ Isma Dia. Surtout sëñ Mor Dia Njar.
Waaw.
Di ko ziar bu baax a baax.
Sama xarit.
Sëñ Isma mu ngi lay ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Soxna Aïssatou Fall.
Waaw.
Nekk fii ci Dakar Médina.
Waaw.
Moom tamit yónnee na la addiya.
Mu lay ndeysaan.
4000, waaw.
Baye Moussa daal, lii suñu xol sedd na ci lool. Murid yi
Xam naa transfert na ko.
Waaw, ne sëñ Daam Sooda. Sant rek.
Waaw, mu sëñ Cheikh Modou Mbenda.
Mu sëñ Cheikh Modou Mbenda. Maam Soxna Fall Mbenda. Dégg nañu wax dégg. Dégg naa diw daa dégg diw.
Waaw.
Dafa déggal Cheikh Fall.
Maam Soxna Fall Mbenda.
Waaw. Waju sëñ Modou, sëñ Modou Fall Mbenda.
Dëgg loolu.
Yaa jàpp Njaay.
Mii waay juru sëñ Amdi Fall moom sëñ waaw, dama ne mooy sëñ waajuru sëñ Modou Mbenda.
Déedéet, mooy wajur, mooy
Mii waajuru sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Mi toog jotaay maam Cheikh
Maami sëñ Amdi Modou Mbenda.
Waaw, moom nga jël jubloo wax ni.
Maam sëñ Amdi Modou Moom laa jubloo wax.
Soxna Fall Mbenda.
Yaa jàpp Njaay. Mu sëñ Njaay Roqaya. Këram laa ko fekk. Tey nag am na lu ca xew nag.
Waaw.
Kàddu ya ma waxoon ca kàllaamaam. Daa ko enregistré, mu nga ma denc.
Yaa jëbb.
Maa la ko wax.
Ci loolu.
Mu ni ma.
Baye Moussa mi faaw ñu seeti ko ay yoona.
Ah, Moussa de xam na ne moom de xam naa leen, xam naa nag moom. Du ma Baye Moussa moom fi ñu toll nii, maanaam lu des ci noonu la dese.
Alhamdulilah.
Waaye deseetul ci Baye Moussa.
Loolu de wér na.
Ah.
Loolu de dégg na
Wala Baye Moussa.
Waaw, mu ni ma.
Yaa jabbu Njaay.
Yaa jab Njaay ni ma.
Waaw, kon yow Baye Moussa, jabbu boo gis rek.
Maam Soxna Fall bi lañ ko.
Maam Soxna Fall Mbend la. Maam Soxna Fall Mbend yaa jab, dama ni. Bi mu ñëw ku ñuy wax sëñ Jabeel Fall lañu ko bàyyale woon kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu naa wax nag Soxna Fall Jabeel. Soxna Fall Jabeel ba mujj ñu naa jabb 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 Soxna Fall Jabeel. Su mosaa aye 40 àndaar mooy njëlul kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi.
Ci.
Àndaar bu ni kilo ak liibar. 40 àndaar la ñuy natt. Ba maam Soxna Fall Mbenda aye nag, li mu fi indi woon nag ci gàngoor daa bari. Te wërsëg ba bari.
Tey Foofu la ñuy daanele.
Ci loolu. Waaw.
Loolu de moom mooy mat na sëkk, waaye jërëjëf.
Moussa.
Jërëjëf sëñ Mohamed. Mu daanele.
Te mu yéene ko Cheikh Fall. Ne su ko defee nag, su ayee waa kër Cheikh, waa Mérina, waa kër Yelli, waa kër Baay Laay Gay, ñëpp dañuy ñëw ci wallandoo gi di ko wolle. Su wolee ba noppi ñu tay kenn ku ne mu jox la ab réer nga ñibbi. Yaa jabu Njaay nee nag suñuy wol nag di kàndang. Xam nga kàndang?
Kàndang, waaw.
Waaw, ci gën.
Waaw.
Nee su ko defee ñaar Soxna Faal Jabeel, yaay ndey ñëpp dangaa muñ te yaa. Soxna Faal Jabeel, yaay ndey ñëpp dangaa muñ te yaa. Ndey ñëpp nag faaw ñu ne kër Seera Faal ngoog lijjanti ko tey.
Maa la wax.